Lu tax xale yi jàngatuñ? Kër gi kenn génnatul. Àdduna la tee, nit ñaa ngi dee fi mu toll, ñëpp a weet te ñëpp la mën daal. Ki toog ak ki toggul, ki wër rek lay àndal. Musuma gëm li mu dal ma, musuma gëm papa li lu am la. Ñun nag dañu xiif te coobatuñ. Paa bi jëm na mag te mère bi léegi jobatul. Mami docteur rek lay gis. Mbedd mi fees del ak police. Eh eh, jaaxle, jommi, njàkkare te déggatuñ fi suñ imam bi fu mu fi kabare. Yaa Rahman, yaa Rahim, yaa Malikal mulki, yaa Mujib, yaa Salaam, yaa Latif, yaa Karimu, yaa Hakim, yaa Kabir. Yàlla yoo, Yàlla yoo, ñu ngi lay ñaan nga baal. Yàlla yoo, Yàlla yoo, ñu ngi lay ñaan nga baal. Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu. Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu.
Léegi nga yeewu gis sa mère te doo ko jox loxo, gis ku sëq dangay ragal, doo ko wax taxoo. Ku jàngul àdduna ci lii am nga négligence. Nit la Yàlla gën a bëgg tey, foog nga may ko distance. Mbokk baa xam nga li ñu bokk, bu dee alal lekk nga jiital ba fàtte li ñu topp. Kër gi fees, xale yi xiif, loo ma may ma tey. Weer bi deena, borom kër gi aw ma lu ma ko fay. Déggoon naa ni ceeb bi ñëw na, agsiwul ci ñun. Ñun naqar rekk la ñuy dund, wax ko laaw kun. Ñun bopp ba léegi dundatuñ te amuñu kenn kuñ ko wax, ñoo ngi toog di muñ. Masque 100 lay jar, ba léegi jëndaguñ, parce que 100 chaque jour suñu doole du ko mun.
Yàlla yoo, Yàlla yoo, ñu ngi lay ñaan nga baal. Yàlla yoo, Yàlla yoo, ñu ngi lay ñaan nga baal.
Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu, Yàlla yoo baal ñu.
Rest in peace Papa Diouf, rest in peace Mani Dibango ak képp ku ci faatu.
Yàlla yoo baal ñu.